Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sax ñu am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa nag di am mbégte ak kontante di leen yëgal benn programme bu bees boo xamante ni ñi ngi koy amal fii ci groupe Daaru Sunna. Ñu ci ànd ak Oustaz Fadel Ndiaye xafidahullah ci silsila bu am solo ci téere bii di Laysa mina Sunna, wala bokkul ci manhaju salaf, bu Cheikh Mohammed Baznoun bind. Mi ngoog, kon dinañ ko fi amal chaque jour, incha Allahu taala. Xam naa nag du nekk loo xamante ni lu gudd, lu gàtt lay doon. Mi ngi noonu. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Loolu dina am solo ci loo xamante ni dañ koy leeral ci wane ne lii bokkul ci sunna. Kon bu ñëwee ci groupe Daaru Sunna dina am solo lool.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wassalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñooy nuyu mbokk bi, di leen ziyaar. Ñaan Yàlla sunu Boroom mu boole ñu defal tawfiq te defal leen ko. Comme ni ko mbokk mi annoncé, jotaay yi jotaay fàttali lay doon, fàttalante sunu diine. Day doon bis bu nekk bismillahi subhaanahu wa taala lay am. Ñu gisoon ne dañ koy gàttal 3 simili jàpp 5, mu bañ koo weesu. Ñu gisoon ne kon dina baax ñu tàmbali ci benn mbind mu am solo boo xam ne dañ ko dajaleel ki nga xam ne mooy ad-docteur Cheikh Mohammed Ibn Omar Bazmul hafidahullah wa raa. Te jamono ji moom mooy mufti fële ca Makka. Day faral di am mbind yu am solo yu jëm ci mel ni ci ay tomb yu gàtt lay doon, waaye yu lamboog solo gu bari. Ñu gisoon ne kon doon na baax ñu daal di taxaw ci jotaay yi, tàmbalee ko benn ci njariñ yooyu ñu ko dajaleel, muy laysa mina sunna, bokkut ci sunna. Dafa jël ay tomb yoo xam ne yenn saa yi tasaaroo la, ay nit yenn saa yi faral di ko def, jàpp ndax bokk ci sunna, di ca wut yiw, fekk ne soo ko settantalee bokk ci sunna, wala ay mbir yoo xam ne ay nit dañ koy def, jàpp ne dafa bokk ci manhaj salaf, fekk soo ko xoolee wute nag manhaj salaf. Moo tax mu tudde ko laysa min sunna, laysa min manhaj salaf. Kon dañ ci jël tey lu toll rek ci 3 ba 5 simili, mën na doon benn, kon benn poñ ba ñaar. Li ñuy def mooy dañuy segg yi nga xam ne daf ñuy laal sunu réew, laal ñi nga xam ne ñoom la ñuy waxal. Xam nañu tàmbalee ñaareel bi nga xam ne tudd mu ne laysa min sunna at-tadhkir mawasim al-ibada kullama jaat. Mu ne bokkut ci sunna di fàttali xew-xew yi nga xam ne dafa làmboog jaamu Yàlla saay bu dellusee. Mu ne wala a'lam fi dhalika xadiisan saxiixa, xawma ci loolu, mooy di fàttali ab xew-xew bu làmboog jaamu Yàlla saay bu dellusee, xamuñ ci ab xadiis bu wér. Wa ma jaa fi tadkir shahr Ramadan lam yasix. Li rot ci fàttali bisu wala boog weeru Ramadan su ñëwee di ko fàttali nekkut lu wér. Wa in saxa fa hada xaasun bi Ramadan. Su wéroo nit Loolu kon dafay yem rek ci Ramadan. Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wa sallam lam yarid anhu fi ghayri, ndax amul leneen lu rot jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu weesu Ramadan, lu weesu weeru koor. Wa aqsidu huna ma yaf'aluhu ba'du al-ikhwa hirsan minhu ala al-khayr, ahsibuhum kadhalik wallahu hasibuhum wala uzakki ala Allahi ahada. Mu ne li mu jublu ci lii nag mooy li nga xam ne ñenn ci mbokk yi dañ koy faral di def, te defuñu ko lu dut nag ni mu njott ca ñoom, mooy dañ koy def ngir xeer gu ñu xeer ci li nga xam ne moom mooy yiw. Mooy lan? Min at-takbir kullu shahrin bil ayyaam al-biid wa kullu usbu'in bi siyaam al-ithnayn wal xamiis wa hakadha dawalik wallahu haadi. Mooy fàttali gi ñu fàttali saay bu semaine bu jot ñu daal di fay fàtte, wala weer bu jot ñu fàttali ñetti fan yi nga xam ne moom lañuy woor su weer bi daal di xaaje, wala semaine bu jot ñu fàttali weeru woor woo bisu altine ak bisu alxamis, mën nga ca topp noonu. Loolu lay wax ne bokkut ci li nga xam ne mooy sunna, ndax rotut june ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem mu ne tamit laysa min as-sunna at-ta'nu fi al-ansaab wa at-tafaaxur bil alqaab. Bokkul it ci sunna di xaste ci waaso, bokkul ci sunna di puukarewoo ci li nga xam ne moom mooy ay sant, di puukarewoo ay xeet, wa ishaatul munkar. Bokk tamit sunna di tasaare, di divulguer, di propager ay ñaawteef. Wa tafaaxur bis sawaab. Bokkul tamit ci li nga xam ne moom mooy sunna nit ki di bakkoo ay yiw. Fa yuqaalu fulaanu axta fi kada, ne diw sàngam rek daal di tasaare, diw sàngam juum na fii, wa fulaanu kada, diw sàngam lii moo nekk ci moom. Bal al Muslim alayhi an yaxrus ala al xayr wa yad'u an-naasa ilayhi wa yas'alu Allaha al-huda war-rashaad was-sadaad. Ndax li war ci jullit bi moom la nga xam ne moom la ci la war a nekk mooy daa war a xër ci yiw ak di ca woo nit ñi, di ñaan Yàlla sunu boroom mu daal di koy jubal, teg ko ci njub. Yàlla ñaan Yàlla sunu boroom mu daal di woomalay ay mbiram. Fii nii ñu taxaw fi rek daal koy jeexal lim jublu ci ishaatul munkar, bam ñëw ne fa yuqaalu fulaan axta fi kaza wa fulaan kaza, mooy jël rek njuumte ngir tasaare ko, ngir jëmmi tasaare. Lu doon jubluwaay ba leeral njuumte loolu, ma bu doon njuumte loo xam ne ca nit ka rek la yem, loolu nekkut ci sunna di ko tasaare. Lay sunna mooy nasiha nit ka. Bokkul ci sunna jël njuumte tasaare ko nii ne diw sangam njuum na, njuum na, te doo ci teg bu leeral buy wane ne njuumte loolu njuumte la, wala nga mën a indi lu leer lu nit ñi jàppee ne mbir ma njuumte, waaye tasaare ko mujarrad tasaare, doo ca teg bu leeral te doo settantal xool ndax njuumte lu tasaaroo la, ndax du tasaaroo ci yoon. Yéen gis nit juum, ay nit ñooy tasaare njuumte loolu, la shakk loolu laysa mina sunna, waaye jublu ca njuumte loolu dafa tasaaroo, nit ka jël njuumte loolu daal di koy leeral. Lañ ci jublu te mu leer ci wax ji sax nag mooy tasaare njuumte, mooy njuumte goo xam ne tasaaroo wut, yow nga tasaare njuumte loolu bokkut ci li nga xam ne mooy sunna. Sunna li nga xam ne mooy jullit bi mu war a def mooy daal di xër ci tasaare yiw, woo nit ñi ci yiw loolu, teg ci rek ñaan Yàlla sunu boroom Yàlla daal di koy jubal. Wallahu ta'ala a'lam. Rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ala. Laysa min as-sunna al-farahu bi axtaa'i ixwaanik wat-tashnii'u alayhim wat-tashghiibu alayhim. Balillahu hayyun sittiirun yuhibbu as-sitra. Inna Allaha rafiiqun yuhibbu ar-rifqa fi al-amri kullihi. Bal inni axshaa an yakuuna haadhaa min ash-shamaatati bi axiik. Alam tasma' fi al-hikma: laa tudhir ash-shamaata li axiik fayarhamu Allah wa yabtaliik. Nee na bokkul ci sunna di bég ci say njuumtey mbokk, bokkul ci sunna di leen ŋaññ, bokkul ci sunna di jaxe seeni wax. Yàlla daa doon ku bari sutura, bëgg sutura, doon ku teey, bëgg lu teey ci lépp. Damay ragal nag jëf ju mel nii daal di bokk ci bég ci la Yàlla di nattoo sa mbokk. Xanaa déggoo li léebu ba wax: bul feeñal mbégte ci la Yàlla nattoo sa mbokk, Yàlla daal di koy far yërëm, yow mu nattu la. Laysa min as-sunna al-istihtaaru bin-naas wa isaa'atu adh-dhanni bihim wat-tashghiibu alayhim wat-taharrushu bihim. Ala al-muslim an yataxallaa bi sifaati ibaadi ar-rahmaan falaa yantasir li nafsihi idaa maa taharrasha bi ahad aw shaghaba alayhi ahad. Qaala Allahu tabaaraka wa ta'aala: wa ibaadu ar-rahmaani allaziina yamshuuna ala al-ardi hawnan wa idaa xaatabahum al-jaahiluuna qaaluu salaaman. Bokkul ci sunna di wuññi sa awray nit ñi. Bokkul ci sunna di wuññi wormay nit ñi. Bokkul ci sunna di ñaaw njortu jëm ci ñoom. Bokkul ci sunna di jaxase seeni wax. Bokkul ci sunna di leen wut. Jullit bi daa war a meloo melokaanu jaamu Yàlla ya. Ba nga xamee ne su ko nit di wut wala nit di jaxase yi waxam, moom du fayu ngir boppam. Yàlla dafa ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamu borom bi, ñoom dañuy dox ci kaw suuf ak tekk ak tey. Su leen ko xamut di wut, lañ koy delloo mooy jàmm, lañ koy wax moom mooy jàmm. Laysa min as-sunna isticmaalu usluubi ash-shataa'im wal-iyaara was-sibaab fi ar-ruduud. Falam yakun sallallahu alayhi wa sallam lam yakun faahishan wala mutafahishan wala saxaaban fi al-aswaaq. Wa qaala Allahu tabaaraka wa ta'aala: fabimaa rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghaliida al-qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shaawirhum fil amr idaa azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkiliin. Bokkul ci sunna yor doxalinu xaste, ŋàññe, saaga su fekkee da ngay delloo ay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon noonu, nekkuloon ku vulgaire, nekkuloon ku ñaw làmmiñ, nekkuloon ku daan wër di yëkkati kàddoom ci luuma yi. Yàlla su ma def ne tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande borom bi moo tax nga nooy jëm ci ñoom. Soo nekkoon ku tar xat xol, dañuy daw du moyu la. Kon baaleel, baal leen, di leen jéggalu, di diisoog ñoom ci mbir gi. Saay boo dogoo nag, wakkerlu ci sa boroom, Yàlla daa bëgg ñi nga xam ne ñooy wakkerlu, ñooy wakkerlu. Ala kulli xaal, lii lu bépp mbokk war bàyyi xel la. Seytaane saay bu daal di ñàkkee pexe ci nit ki, jaarale ko ci ay mbir yu muy jaarale ñeneen ñi, moom ci bàkkaar wala ci li nga xam ne moom mooy tuyaaba, wala boog li nga xam ne moom mooy jaarale ko, jaar ko ci buntu bidaa, ngay wut ay yiw wala wut tuyaaba, mën na ko faa jaare ba ëppaloo ko ci, dugal ko ci bidaa, mën na koo jaarale ci di ko xuusloo, di ko woyloo ci ay bàkkaar, da koy jaarale ci feneen, yeneen i bunt, daal di koy jox jëmm joo xam ne day jàpp ne na muy doxale mooy jëmm Yàlla gërëm, ngir yàqal ko ko. Tar ci diine tekkiwut wala fiir ci diine, yàkkamti njuumte am ba nga tasaare, tekkiwut wax ju ñaaw wala wax ju ñagas, tekkiwut saaga wala xaste. Leeral dëgg jotul dara ak wax ju ñaaw ak i xaste ak i saaga. Fiiraange ci lislaam, ci sunna, tekkiwut am doxalin bu ñu mel ni yàkkamti nit tabbi ci njuumte. Loolu maa ko ci dolli. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Laysa min as-sunna al-ghuluw fi mahabbati al-ashxaas mahma kaana mahalluhu. Alaa taraa anna ar-rasuula sallallahu alayhi wa sallam huwa rasul mahabbatuhu matluubatun shar'an Wa ma'a dhalika nahaana anil ghuluwwi fiihi, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa tatrunii kamaa atrat an-nasaara Iisaa ibna Maryam, innamaa ana Abdullah, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. An Ibn Abbaas radiyallahu anhuma qaala lii rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam ghadaata al-aqaba wa huwa ala raahilatihi: haati al-qutb lii, falaqattu lahu hasayatin hunna hasal ghadfi, falammaa wada'tuhunna fi yadihi qaala: bi amthaali haa'ulaa wa iyyaakum wal-ghuluwwa fi ddiin, fa innamaa ahlaka man kaana qablakum al-ghuluwwu fi ddiin. Bokk ci sunna di ëppal ci bëgg ñenn ci nit ñi, di ëppal ci bëgg ay nit. Xanaa gisoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dab yonent te mbëggeelam doon lu ñu sàkku ci sharia. Ànd ak loolu daf ñoo tere ñu daal di ëppal ci bëgg ko. Mbaax moo tax mu ne bu leen ëppal ci man comme ni nga xamee ne bu leen ëppal ci man ëppal ga nasaraay ëppalee ci Isa. Man jaamub Yàlla la, kon du leen wax jaamub Yàlla beek yonentam. Abdullah Ibn Abbas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suba al Aqaba, balaa ñuy sànni jamra ci suba ga, nee na ma fekk mi ngi nekk ci, mi ngi yéeg waruwaayam, andil ma lenn ci xeer, ma di foray xeer yu sew, daal di koy teg ci loxoom. Mu ne ma yu mel nii la war a doon, mooy ñu war a sànni. Maa leen di moytul ko ëppal ci diine. Li nga xam ne moo ëppal ci diine moom moo alak moo leen jiitu woon. Al-ghuluw huwa al-mubalagha fi ash-shay wat-tashdiidu fiihi bi tajaawuz al-haddi wa fiihi ma'na at-ta'ammuq. Ëppal moom mooy jéggi dayoo ca mbir, taral ca taral bu romb fa mu waroon a yem. Mën nga caa dégg boo xóotal gu jéggi dayoo. Yuqaalu ghala fi shay yaghlu ghuluwan wa ghala as-si'ru yaghlu ghalaa idha jaawaza al-aada. Dañuy faral naan mbir mi de ëpp na, wala ñu ne njëg bii de ëpp na, mooy su fekkee njëg ba daa romb lam da war a doon. Was-sahmu yaghlu ghalwan bi fatxi thumma sukun ida balagha gaayata ma yurma. Fett bi dañuy wax ne wala su fekkee ne romb na la mu bëggoon a jam. Wal xadiisu nassun sariix fi nahyi anil ghuluw fi diin. Xadis bi ab nas la bu leer, texte la bu leer ci tere ëppal ci diine. Minhaju diin wa sabiluhu was-samaahatu wat-taysiir wa tarku tashdiid. Xam ne mooy yoonu diine, yoonu yombal la, yoonu baale la, yoonu yombal ak bàyyi taral gu ëpp. Fi xuduudi ma jaa fi shar, bàyyil taral gu romb la nga xam ne moom la sharia daal di tëral, fa la ko yemale. Wa fawaid al-xadiis tanbiihu ala qadiyatin xatiira jiddan, wa hiya anna al-ghuluwwa fi ad-diin min asbaabi halaaki al-umami qablana. Jégal, dama xaw a tawat moo tax. Bokk nañu déggee ci xadis bi, ba njëriñ li ñu jëlee ci xadis bi mooy bàyyi xel, bàyyiloo xel gi, bàyyiloo xel ci ne li nga xam ne mooy ëppal ci diine bokk na ci lu yóbbee xeet dañu jiitu ak alkande. Wal qasd, wal qasd. Kon foog ñu digg dooma, digg dooma, digg dooma. Wa ta'zimu al amri wan nahyi min ad-diin wa min at-ta'zim laha tarku al-ghuluw fihima. Li nga xam ne mooy wekk li Yàlla di digle ak la muy tere, li sharia di digle ak la muy tere, nga wekk ko, dafa bokk ci diine. Te bokk na ci wekk googu bàyyi da ci ëppal, bàyyi ëppal ca lan la digle ak lan la tere. Li nga xam ne mooy ëppal ci diine wala gàttal ci diine mooy ñaari bunt yi xam ne seytaane moom fa lay wutee kii jaamu Yàlla, bu mu ci mën a jaar ba wàccloo ko yoon rek day jël ñaar yëpp la yemale, ëppal wala gàttanlu. Loolu moo ko ci dolli. Wallahu taala a'lam.